Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Amadou Bamba moo ko def, mu jëm ci tasawuf. Tasawuf ñu waxoon ne mooy xam-xam bi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam, moo lay wan yoon ngay jaar ngir jiboo ak sa borom subhaanahu wa taala, nan ngay laabale sam xel ak sa xol, nan ngay dundale sa ruu ba mën a jege sa borom subhaanahu wa taala. Di fànn gu am solo, sëriñ bi indil ñu ko mu tolloon ci suñu bind ñetteel. Sëriñ bi di waxee ne wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awalun takallumun wa thani taarufun laa tunkiran bayaani. Wax na dëgg, nee na wa baadu ginnaaw loolu ñu xam ne fa tawxiidu, mu ne tawxiid ci boppam muy gëm Yàlla ak wéetal ko, munqasimun dafa séddalikoo lil qismayni ñeel ñaari xaaj, fa saara ba mujj na tawxiidayni di ñaari tawxiid. Nee na gëm Yàlla mënees na koo séddale ci ñaari anam. Nee na fa awalun bu njëkk bi takallumun mooy ilmul kalaam, mooy tawxiid bi nga xam ne luñ lay xamal lay doon, luñ lay wax la ci sa borom subhaanahu wa taala, soo ko nangoo te gëm ko rek dal di koy am. Wattaani ñaareel bi nag taarufun mooy ak xam, mooy ak ràññee, waaye mën nga ko tudde itam ak yëg. Laa tunkiran bul weddi bayaani suma ak leeral. Nen tawxiitu ñaareel bi yëg-yëg la ak ràññee sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala. Mu ne wa zaak boobu nag muy bi nga xam ne moo njëkk, muy takallum di ilmul kalaam, yoon sobu danañ ko askanale lil umumi ñeel umum, mooy lu mën a daj ñëpp, nga xam ne ñu gëm Yàlla ñëpp am nañ ko, moo tax ñu nekk ab jullit. Ndax wax naa léegi ne moom lu ñu lay jàngal rek ci sa borom wax la ko, soo ko nangoo te gëm ko muy dëgg ci yow rek nga daal di koy am. Mooy wax gi ñu lay wax ne la sa borom subhaanahu wa taala ku am la. Soo nangoo ne Yàlla ku am la te muy dëgg ci yow rek, da ngay daal di am tawxiid bu njëkk boobu, muy nangu am suñu borom gi subhaanahu wa taala. La ca dolli ko ci ay melo yëpp tam ak i sifaat yi, muy sifaat yi ñu jàngal la ko, xamal na ne am googu nag amul ndaka jekk la, daf fee mas a nekk ndaka jekk, te itam tàmbalewul fenn, du yem fenn, ku wuuteeg ñëpp ak lépp ak fépp la, ku kàttanam yemut fenn la, ku nekk kenn rek la, du ñaar du ñett. Wax la kàttanam ak sañ-sañam ak déggam ak gisam ba mboolem mais 20 melo yooyu yëpp mat. Suñ la ko jàngalee te nga gëm ko nangu ko rek, am nga tawxiid bu njëkk boobu nga xam ne mooy takallum. Moo tax mu ne wa zaaka boobu yun sabu dañ koy askane lil umum mu jëm ci ak matale. Kama kaana ni ki mu nekk nag saa bii mu mujj wax muy taaruf xaddantema di askanoo ilal xusuus jëm ci jagle. Nee na tawxiitu ñaareel bi ci des nag moom ak jagle la, mooy du loo xam ne dafa yomb lool, ndax li la koy jox mooy dox jëm ci sa borom subhaanahu wa taala, jëm ci Yàlla, jëmuk jaamu ko ak sàbbal ko, di ko sàbbal lu bari, muy tudd Yàlla, tudd Yàlla gu baree bari, ànd ak tafakkur muy xalaat. Loolu mooy li nga xam ne mooy yóbbu jaam bi ci tawxiitu ñaareel boobu, nga xam ne léegi yëmatul rek ci dégg ne Yàlla am na mu nangu ko, waaye dafay yëg Yàlla ci boppam, daf koy yëg, xelam ak xolam da koy daj daj goo xam ne moo gën a wér li muy gis di ci teg bëtam wala li muy dàmb di ko daj ci zahir. Foofu la nit ki jëlee tawxiid bu ñaareel boobu. Mu ne wa saaxibul xumumi, tawxiid bi nga xam ne umum la, nga xam ne ñëpp ko mën a am, maa mooy tawxiid bi nga xam ne taqaddama jiitu woon na kalaamu naa suñu wax fii ci moom, kitaaban ci téere muzima boo xam ne wayef na ko. Nee na tawxiid bi nga xam ne mooy ilmul kalaam, nee na moom waxoon nañ ci, te loolu waxu moom allazi mooy téere ba nga xam ne nasarahu wesaroon na ko as-Sanusi, muy imaamu Sanusi, sibt rasul rabbina, ki nga xam ne sët la ci yonent bi suñ borom bi Yàlla mi nga xam ne alquddus mooy sellaa kon bi. Nee na tawxiid bu njëkk boobu Defoon na ci ab téere te mooy Mawaahibul Qudus. Mawaahibul Qudus di may Yàlla mi nga xam ne moo sell, moom la tudde téere ba. Ku ñuy wax Imaamu Sanusi moo defoon téere ba, wesaroon ko, tudde woon ko tam Ummul Barahin, ndax ay argument, ay lay yu bari yum ci andi yuy firndeel am ak sun borom gi subhaanahu wa taala. Sëriñ bi nag bi mu ko jëlee way ko, moom la ko tudde woon Mawaahibul Qudus. Boobu ca la jàngale mboolem li aju ci ilmul kalaam boobu, muy tawxid boobu, te lam fa indi itam doy na sëkk. Booy xool sax moom lañu njëkk a jàngale ni door a ñëw ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan. Su ko defee mu ne kon salla Yàlla dolli tedd nga, wasallama te dolli musal, al ilahu buur bi muy sun boroom, alayhi jooju mi ngi jëm ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax tudd gi mu ko tudd rek ne sitt rasuli rabbina, baatub rasul boobu mu ci tudd rek moo tax mu julli ci moom. Ndax ku baax kii ci Amadou Bamba day def ni du romb fenn ba tudd fa yonente bi te deful salaatu door a jàll. Fu mu tudd turam rek lu mu xat-xat dana julli ci moom door a jàll. Moo tax mu ne salla wa sallama al ilahu, Yàlla na Yàlla dooli tedd nga ak jàmm ci alayhi, ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mu ci teg nag muy ñaanu ngërëm, moom la jëmee ci imaamu Sanusi, mooy war di Yàlla gërëm anhu ci imaamu Sanusi boobu. Kon dafee boole julli ci yonente bi ak ñaanal imaamu Sanusi, moom mi ngi ko ñaanal ngërëmal Yàlla, yonente bi mu def salaatu jëmee ci moom. Moo tax alayhi ji mooy dellu ci yonente bi, anhu ji di dellu ci imaamu Sanusi. Ñaan gi nag mu ne abda kulli arad, limu bépp arad, mooy ñaan gi ne ko Yàlla baril yaatal ko ba mu toll ne mboolem limu lépp arad. Te arad waxoon nañu ne daanaka kenn mënu ko wañ, ndax day mbir yu baree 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 bare, ndax mooy loo xam ne doo ko xool di ko gis, doo ko làmb di ko mën a daj, waaye du tee muy lu am loo xam ne ak amam da nga koy yëg te doo ko nattable. Yooyu nag day mbir yu tàqali ko yu bari yu kenn mënta lim. Waxoon nañ ne ab xam-xam ci la bokk, li nga xam sax ku doon gëstu biir du ko mën a daj, di su ko mën a gis ak bët, waaye mi ngi ci yow, xam nga ko. Suñ la ko wax loo léegi rek nga daal di koy wax. Ba ci ab xiif, boo xiifee xiif boobu kenn du ko gis, waaye yow yaa yëg ne xiif na, nga lekk ngir regg, waaye xiif bi mënee su ko làmb di ko daj di ko téye, mënee su ko xool di ko gis, muy yu baree bare rek. Kon bu waxee adda kulli arad rek, lim ci jublu mooy ne salaatu gu yaatu ba bari lool rek, bari lool rek. Mu ne nag amal lazi, xam-xam bi nga xam ne xawaa làq na alxusuusi jagle gi, fa huwa moom maa mooy xam-xam bi nga xam ne naati danañ dikki bi ci moom aydan ba tey huna fii muntaziman muy aji nosu ci ay bayit. Nee na xam-xam bu mujj boobu nga xam ne moo lay jox taaruf, muy ak xam aku yëg ci sa borom subhaanahu wa taala, nee na tey nag moo ñu tax a jóg, moom lañ dikk ngir def ci ab téere. Su ko defee nag ñu xamle tuuti rek ne fànn la goo xam ne gu am solo la, waaye li ci gën a bari yëg-yëg rek la. Kon téere bi buñ ko tuddee téere tasawuf, kon mooy téere boo xam ne dafa lay jàngal yoon wi ngay jaar ngir dem foofu, waaye du jëmmi téere bi moo lay jox tawxiid boobu. Jëmmi téere bi dafa mel ne benn code boo xam ne moo lay yóbbu ci tawxiid boobu, maanaam day mel ne boo jëfee téere bi moom dalay orienté jaarale la ci yoon wi nga xam ne mooy tax nga dem foofu. Ndax mooy romb rek ñu ne Yàlla am na nga gëm ne am na, donte loolu ci nga tàmbalee woon, ndax suñu borom moo la woo rek nga gëm ci yu'minuuna bil xaybi, nga xam ne loolu nga def foofu loolu rek lañ fa bëgg, mooy ñu ne la sa borom am na nga nangu ko te gëm ko te muy dëgg ci yow, ndax foofa kat loolu rek nga fa mën a am. Ndax yaqin bi muy taaruf boobu li la ci yóbbu faaw nga dox, nga gëm ba noppi dox jëm ci sa borom. Loolu dafa misaaloo rek ne ni nga xam ne la imaamul Ghazali doon misaale picc yooyu nga xam ne dañoo toog ba yàgg am ci ñoom ñu ne ñun dey dañoo digg ne dañoo am boroom, te boroom nag ku ko am war ko yitte woo xam, War a yittewoo tam dem ba ca moom, fésal fa sag nekk ak njaam, fésal fa ne moom moo la moom, wan ko ne ko nangu nga loolu. Ba tax na ñoom picc yooyu la ba ci ñoom daje nañ daal suñu borom boobu ñuy dégg dañ koo bëgg a seeti. Buñ demee firndeel fa, wan ko ne nangu nañ njaam gi, gën koo xam suñ kumpa gën a dañ ci moom. Ndax kat ab sang ku ko am war koo mën a yittewoo. Bañ waxee loolu lu bari ci picc yi daal di ànd, waaw loolu de moom am na solo lool, ñoom ñëpp ñu am pëstéefu dem ci seen borom boobu. Waaye nag am ca picc yi itam seen yeneen morom yoo xam ne ñoom dañ ne ñoom duñu dem, ndax lañu wax ñoom mooy suñu borom boobu ngeen di wax de ñun bañ ko ñàkkee xam ba léegi itam taxul mu wàññi ñu dara. Kon nag daal ni ngeen ko waxee ak ni yoon wi soree ak dem fa na mettee daal duñ jekki di ci sonal suñu bopp. Ñun daal ñu ngi far rek toog ndax gisul genn wàññeente wala genn lor ci ñàkk gee xam, kon duñ sonal suñu bopp di dem. Ñoom loolu la ñu wax. Loolu nag mooy daanaka misaalum ñaari xeeti tawxiid yi ma lay wax nii. Am na ñoo xam ne gëm nañu Yàlla ngëm gu wér sax ci ne Yàlla ku am la, te itam moo leen sàkk, moo leen bind, moo leen moom, te itam sax ña ngay jëfee ndigal seen kéemtulaayal kàttan, ña ngay bàyyi tere seen kéemtulaayal kàttan, waaye nag foofu lañ ca yem. Am na ci ñoo xam ne nag seen ruux yemul ci loolu. Ginnaaw ba ñu gëmee Yàlla di jëfe ndigal lañu man, di bàyyi tere lañu man it, dañoo yittewoo seen jëmmi borom subhaanahu wa taala, dañoo ittewoo yëg Yàlla, dañoo ittewoo xam Yàlla. Loolu mooy misaalum picc yi nga xam ne ñoom dañ ne ñoom faaw rek dañuy dem seeti seen borom boobu. Nga xam ne ñoom noonu la ñuy def, dañoo dem seeti seen borom. Xista ba day gudd, waaye dem nañ ba ci seen borom boobu ñu doon seeti ci ni ko imaamul Xasaali misaale. Nga xam ne picc yi sax ñoom ñëpp egguñ, ndax am na ci ñoo xam ne dañoo dëkki woon ci réew yu tàngoor, miinuñ ab sedd, tax na bañ nee ba toll ci béréb yu sedd yi, sedd boobu moo leen faat ba seen bakkan fa la yem. Am ci ñoo xam ne dañoo dëkki woon ci réew yu sedd, miinuñ tàngoor, ba tax na bañ nee ba toll ci béréb yi tàngoor ya, tàngoor waa leen rey ba egguñ, ñi ca des daal di mujj egg. Loolu lépp fi mu ne dafa am lu muy misaal. Ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoon wi dafa am lu muy misaal, mooy ñi nga xam ne sóobu nañ ci yoonu Yàlla, dox jëm ci seen borom subhaanahu wa taala, tolloog nag seenu fan la Yàlla bindoon ñu war ko dund ci kaw suuf, daal di mat njëkk ñuy egg ci seen borom. Waaye ñooñu kenn ku ne xam ne la ca alxuraan wax mooy faqad waqa'a ajruhu, ndax alxuraan moo wax loolu, ki gàddaay génn jëm ci Yàlla ko yonenteem, su ma yudrikuhul mawt, dee dab ko ci yoon yi, suñ borom ne na kooku yoolam mat na, mel na ne egg na ba mu faatoo rek. Ñooñu la jibloo misaal, ndax mooy ñoo xam ne soobu woon nañ yoonu Yàlla di dox jëm ci seen borom ci di ko jaamoo ko sàbbaal, waaye seenu dund moo mat njëkk ñuy egg ci wusul. Loolu mooy misaalum ñi nga xam ne dañoo mujj dee ci picc yooyu te egguñ fañ jëm. Waxit ñooña bañ eggee nañu jëflanteeg seen borom subhaanahu wa taala ci wan ko ne nangu nañ ne moom moo leen moom, wan ko it ne loolu rek moo doon suñu yitte ci dikk gi, dikk dëggal suñu njaam. Ba suñ borom tontu leen wan leen ne waaw loolu dëgg la, waaye moom fii moom bu ngeen fi ñëwee ñoo leen moom, bu ngeen fi ñëwul tam moo ñoo leen moom. Loolu rek mooy wane rek ne suñ borom subhaanahu wa taala nekk gi mu nekk di sangum ñëpp, nekk di mu nekk gi di ki moom ñëpp, nekk gi mu nekk di ki bind ñëpp, nga xam ne loolu ki ko nangu mi ngi ci biir, ki ko nanguwul tam mi ngi ci biir. Waaye nag ki nga xam ne moom moo ko nangu ba faw rek du yemul mukk ki nga xam ne moom nanguwul loolu. Moo tax buur ba terale leen teraanga jure yi mu leen defal, ba ñu saali sax bëgg far toog foofa, mu xamal leen fii moom du ngeen fi mën a toog, ndax fii ñun ñoo rek ñoo ko jagoo suñu béréba, faaw rek ngeen delluwaat ci fa nga xam ne yéen fa ngeen fa lañ leen daaloon. Ba noonu mu leen joxe ay yóbbal yu doy yoo xam ne jariñu nañ ci ba man cee jariñ képp ko ànd ak ñoom ginnaaw biñ delsee. Loolu lépp ay misaal la, maanaam point bu ci ne am na lu muy tekk ci yoonu Yàlla luñ mën a leeral, waaye day gudd. Kon damaa bëgg misaal rek ne ñaari tawxiid yi noonu la demee. Xusuus bii nga xam ne moo tax téere bi jóg, li la koy jox mooy dund Yàlla, nangoo jaamu Yàlla, nangoo sàbbaal Yàlla, moo la yóbbu ci tawxiid boobu.
Te lu lépp la ci jiitu mooy am itam koo xam ne daf la ci womat, mooy am sëriñ boo xam ne bu mat lim doon lay doon, xam ko, man ko, man la caa jaarale ci anam gu leer, gu wér, gu set, ba nga mën a doon jaam boo xam ne jaam bu bëgg sa borom ngay doon, jaam bu yëg sa borom ngay doon ci ibaadaat yi ngay def ak azkaar yi. Loolu mooy li nga xam ne moo ciy jiitu, ndax moom la Sëriñ Tuubaa wax ci njëlbeenu Maxaaliqu Niiraan, bim naan: man talabal wusula lil jalili falyaqtasim bi sunnati rasuli, waaye nag bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil. Wane ne bu amee ko mel noonu mooy yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Wax ne képp ku bëgg a egg ci boroomam, bëgg a jege boroomam, bëgg a yëg boroomam, faw rek mooy ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy Yàlla moom mu bëgg te di ko wut, da ko war a jaamoo ci biir diine lislaam. Diine lislaam jooju mu koy jaamoo itam nañu jël référence bi nga xam ne moom la ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam andil. Su ko defee itam nee na du mën a ñàkk ku jàpp ci loxoom. Ginnaaw bu téye ci sunna ba noppi itam nee na du ñàkk ku jàpp ci loxoom. Te mooy bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil. Mooy day laajit nee na mu taqoo koo xam ne du jéng ci zahir, du jéng ci baatin, du wàcc yoon yu mukk. Nga xam ne mooy sayxul kaamil lay doon boo xam ne dafay mat sëkk, doon koo xam ne boo dundoon ak moom, di yendoo ak moom, di fanaan ak moom te waxula dara, dund gi nga dund ak moom rek mën na laa jubbanti. Dund gi nga dund ak moom, nekk ak moom rek mën na laa defar. Nekk koo xam ne boo ko royee ci zahiram sax dal di defaru, te fekkit zahiram it mooy baatinam. Maanaam du koo xam ne dafa jël rek ay melo teg ko ci kaw te fekk mu mel na leen ci biiram di ko nëbb, waaye day nekk koo xam ne ci zahir ak ci baatin du wàcc aw yoon. Doo ko fekk mukk mu wàcc yoon ba noppi di ko layal ne lii ak lii moo tax. Déedéet, moom ci zahir ak ci baatin dafay nekk ci digg yoon wi, day jub. Bi an yulaasima mutian la yamil, nee na day aji nga taqoo koo xam ne du jeng fi zahirin wa baatin ani sabil. Wane ne nag bu amee ku mel noonu mooy ki nga xam ne moo koy wommat ci xam-xam bu wér ak jaamu Yàlla gu sell. Yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Kooku mooy ki nga xam ne mooy mën a dimbalanteeg yow ba seetal sam xel, sam xel leer, sab xol set, saru dund, nga mën a tàmbali yëg sa borom subhanahu wa taala, yëg gu dëgër goo xam ne moo lay jokkaleeg sa borom. Ba la nga doon xam, nga xam ne da ngaa yemoon rek ci xamoon ne Yàlla am na ci wax gañ la ko wax ak jàngal gañ la ko jàngal, da ngay mujj da nga cee romb foofa. Yëg-yëg bu dëgër mooy dox sa digganteeg sa borom boo xam ne dootu ko sikk, day mujj gën a wér, gën a leer, gën a set ci li ngay gis ak di ko dégg. Loolu nag di lu am solo,